Nuyu naa ñëpp, fii laay tàmbale yéen ci seen revue de presse. Tel sa kaasu café nga guux bala ngay naan bay simbuleex yi gonjox. Ma wax la li xew ci réew askan sunu gaal. Yëgle kaay gi ne Allah ku bër lii quotidien. Yëgle kaay naan man li ma gis ni yéema ne te doy waar. Kaay ma xamal la ci 2023 gi nga xamante ni moom la ñu génnoon. Ubbil yéene kaay bi, 41 % des décès liés aux hémorragies. Ma ne ko décès ban nga may wax? Mu ni ma décès maternel au Sénégal, ñi nga xamante ni ñooy am doom faatu woo pop. Taux de mortalité bi, yëgle kaay gi naan man ci 2023 bi 153 moom la ñu estimé ci 1000 yoo jël. Waaye lii ay recensement la. Yëgle kaay gi naan man lu leer naa ñi la kay. Ubbil yéene kaay bi, li leer ba leer mooy ci école yi ci jëmi boppam la ñu fa nemmeeku ci gone yi, ci élèves yi nga xamante ne ñoo ëmb ci réew askanu sunu gaal ci 2024 gi. Kaay ma wax la ko. Grand panel yëgle kaay ne ma ci éducation bi lé grossesse lañ ci nemmeeku. Eh waay ndaw samba, éducation grossesse ci école yi. Waaw, lii duñ ci wax li ñu recensé rek de, waxuñu yi ñu nëpp nëppal de, yi nga xamante ni moom la ñu recensé. Yëgle kaay gi naan man 157 grossesse moom la ñu recensé ci école yi ci atum 2024 bi lée. Jàngal ngay ëmb, lii duñu ci wax. Big bing doom bing, est-ce que bac dina bing? Looloo jara laajte. Am na beneenu question goo xamante ni moom la ñu samp te di ko laajte, mooy xale yi ana fan la ñu ëmbee? Lii moo jara laajte, ndax ca yoonu école wala am, ca école ba la am, ci biir kër ga la am, fu mu baax na. Waay waay, wax ji déglu leen gone gu jigéen gi lee comme ni mooma mooma. Ñu dem Tribune yëgle kaay na ma bala ngay jàdd fenn, kaay ma wax la ci genn village goo xamante ni yëgle kaay gi naan man ca département am Nioro la nekk. Gile village, ñaari màgget yoo xamante ni kenn ki 60 ans la am, ka ca des am 70 ans, ci jëmi boppam la ñu jàpp te leer dara dara waralu lu tax ñu jàpp leen muy réclamer, laaj la nga xamante ni moo di seenum ndox. Eh waay, am ndox lañ doon réclamer, ñu ngoy leen. Lii duñu ci wax. Am nañ lu ñu wax de ñun Sénégal, bu dee wax dongu képp rek lañ bëgg daal, am na lu ñu wax dëgg, lu ñu doy sëkk ak soxla doy nu sëkk ak barke. Walf Fadjri quotidien yëgle kaay di naan maan li may yéem te jaaxal ma mooy ana lan moo tax ba nëgë ni fi ñu toll nii tembe waa mbir mi coincé lànk kandaar ni du wàññeeku. Lan dund gi ci réew mi askanu sunu gaal gii, baisse des prix des denrées alimentaires, pourquoi ça coince? Lii la ñu jar a laajte. Man la bu doon écrou la laala fu mu toll nii, lu ne dugal nañ ko ca wàcce kale bu ne bés ba sonn jog gi bay bëgg a dee, waaye taxagul mu wàññeeku ci réew mi askanu sunu gaal ak li ci nguur gi jot a def 53 milliards du ay caaxaan de, maa la wax lii. Laas yëgle kaay naan man yokkuteg dund gi lee, ka nga xamante ni mooy le directeur du commerce intérieur ci jëmi boppam wax na te convaincreul kenn. Ay waay ay waay, lu muy jëriñ? Kenn ci ñi nga xamante ne am nañ ci xam-xam, kii aw économiste la. Yëgle kaay gi naan man Souleymane Keita lay wuyoo, ma nga naan bu ñu naxante, bu ñu lëërante, moom daal lu ci am ba des mooy nañuy waxante dëgg ci li nga xamante ne moo di situation bi lee. Dund gi daa war a wàññeeku ci réew mi. Li wax ji fan la taxawee, fan la taxawee moo jara laajte. Il ne faut pas se leurrer, dëgg la, waaye nag moom ba noppi daajaat na de. Ma ne ko looy laaj? Mu ni ma xanaa ñi nga xamante ne ñoom ñooy comité de veille bi ci jëmi boppam, ñoom fan la ñu mujjee, lan la ñu mujj doon ci jëm seen jëmi bopp, seen liggéey, ndax def nañ ko wala defuñu ko? Lii jara laaj, ndax ñi ngi saytu mbir yem déet? Lu ci am ba des daal, Bassirou Diomaye Diakhar Faye ak Ousmane Sonko, ku ne xam na ni seen yitte yépp mooy dund gi wàññeeku ci réew mi askanu Sénégal, tax ñu ni dootuñu nangu benn yoon ay chantage mbaa kenn kuy yokk ngir aw bénéfice du am. Ah, dund gee war a wàññeeku. Le Dakar waa quotidien yëgle kaay naan man kaay ma xamal la nag, boo bëggee dégg dëgg dong nag, gis nga dund gi ci réew mi askanu Sénégal gi parewul sax, pareegul sax pour wàññeeku. Tribune yëgle kaay ma ne ko tey loo indi? Mu ne ma ah man de fi ñu toll ni tembe li may laajte mooy Cheikh Diba ci jëmi boppam moom lan la mujj doon, ministre des finances ci jëmi boppam lan lay jëriñ fi mu toll nii tembe ci réew mi askanu sunu gaal? Tribune ne loolu lay laajte. Segam Ousmane Sonko ci jëmi boppam jël na prérogative ki nga xamante ni moo di Cheikh Diba mi lée. Waaw, moom Ousmane Sonko ne lépp luy génnati ci réew mi askanu sunu gaal ci koppar day xam, luy dugg day xam. Kay Sénégal li am ba des mooy fi mu toll nii tembe ñi nga xamante ne ñoom ñoo di borom deux roues yi day faw nu wax ak ñoom nag seen digganteeg état gi lee. Ñoom deux roues yi, waaw, mi ngi mel ni picc ma guy ga rek, déglu ma, picc tak ci géy guy yëgul, picc naaw ni fër guy yëgul, picc kës-kësi na laataa muy naaw guy gën ni sëmm. Fi toll ni tembe Jakarta maa ni ak lu nu yëngu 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 yëngu, lu nu riir riir riir, teewul ñi nga xamante ne ñoom ñoo di état bi taxaw fi nu taxaw rek, daal ni leen mesures yi moom respecté rek. Si du ko di yégle kaay naan man ce grand défi de l'état, état daw leen de, cere jim leen indil ñu xëpp ci suuf laa la wax, taxul mu daw leen. Daw ku wére di mën naa yokk la ko dal. État dafa taxaw ni zëmm ngir faj leen. Régularisation officielle des deux roues au Sénégal, lii moo wóor. Lañ leen di wutloo ci ay papier. Yëgle kaay gi naan man moo ne ñi ngi ñaxtu de, waaye teewul am na ci ñoo xamante ni ci ñoom heure bu nu xëyee dem rangi fa séenee wut li nga xamante ni moo di papier yi lee ngir mën a liggéey ci teeyu bakken. Le Soleil yëgle kaay naan man kaay ma wax la nag, ñoom moto Jakarta yi ci jëmi boppam ci 2023 bi ci jëmi boppam laa la wax li nu fu def ci ay accident laa lay wax lim ba nu mu toll. Xam nga ni lii rek war naa tax ñoom ñëpp ñu ànd maase booloo dem wuti këyit. Li ma la mën a xamal daal mooy immatriculation yi ci jëmi boppam waa am délai, aw délai lañ leen may ci jëmi boppam. Moto yi waa li accident toll na ci 13 000 accident yoo xamante ni ñoom moto Jakarta yi ñoo ko amal. L'Observateur ñu dem, mu ni ma waaw, waa ji moom duñu wax ak moom ci jëmi boppam. Waa ji lu mu def? Mu ni ma faux ak escroquerie. Moom ci jëmi boppam daa ñëw ni moom mooy ministre conseiller Macky Sall.
Eh waay, te du dëgg. Engage le ministre des Affaires étrangères. Eh waay somba, gëmloo gone yi ni leen dinaa leen mën a yóbbu ca bitim réew, ndax leen lekk seenub xaalis. Kii jëf na jëfi Balla Puy de te waaja du dara, tous rien nada. Lii du ñu ci wax. Ay Sénégal, yeewu leen. Ñu xëy yeewu ni dañuy laaj seen àq ak seen yelleef. Yëgle kaay gi naan man moo di collège des délégués de l'Office des forages ruraux. Maa la ko wax de, waa OFOR seen ay prime de performance yi nga xamante ni moom lañ leen fayul, ñoom la ñu taxaw nag ni dañ koy laaj, faw ñu jox leen ko ndax seen àq ak seen yelleef la. Mbir mi aw contrat la woon, contrat de performance la consigné avec l'État du Sénégal. Te nag dañuy xaar la nga xamante ni moom la nguur gi digge woon ak ñoom ñu def ko, ndax boobaak léegi ni amul genn le tour. Li ñuy xaar nag mooy nguur gi yees gi taxaw leen, taxaw leen ñu wax ci lii. Yëgle kaay gi naan man lam cey dimanche, cey dimanche aw bis la de buñ doon xaar Gris Bordeaux ak ki nga xamante ni moo di Zarko. 24 heures yëgle kaay naan man la bête blessée face au lion. Grand panel yëgle kaay naan man li ma la mën a xamal daal mooy combat bi mën nañ koo dippee le combat de tous les dangers. Ñoom ñaar ñëpp ay xadar la ñu am, xeex bagaar am nañu fit de, expérience ak jeunesse la nag nanu ko xam. Zarko yaay wuti dëggalal sa bopp. Réew mi ko di jaay Sport Plus, borom équilibre notre credo naan man combat capital dëgg la. Gris Bordeaux nag na waajal te xam ni source ay wax de nag wóor góorlu bu baax a baax te xam ni fii moom bu daanoo pare na. Moustapha Gueye yëkkati ay kàddu naan Gris Bordeaux kay bu daaneelul Zarko ci combat bi na bàyyi lam. Ay Zarko bu leen ko fàtte de, moo freiné nag laa la wax bu yàggul dara mbay guy gi Ada Fass Diène Kaïré ñaa bu ndaw tegale juróomi victoire war a daja Gris Bordeaux mi nga xamante ni def na 10 at amul victoire. Nañu laaj rek, nañu laaj rek ci xel, ci xel lan ngeen xalaat ni moo mën a am ca combat ba. Reenu ñaambale nag kenn xamul fu muy dammee. Sëy laatit bu baax rek ba sama clavier ñu dem ba suba ak jàmm. Yéen a ngi doon déglu seen revue de presse wolof ak Fall Damel. Jaageen jëf. Jërë ngeen jëf, jaageen jëf mbokk xarit dëkkandoo ci topp geeg teewlu gi, bàyyi gi ngeen ñuy bàyyi xel également fii ci Thiès Info. Mbokk yi, jaajëfal nañ leen bu baax a baax, kontaane leen saa su nekk rek nu koy faral di wax, doole jën ndox la, waaye ñun suñu doole yéen ñi ñuy topp la. Ñu jaale nag suñu benn goro ku baax, koo xamante ni ku baax lool sax ci ñun. Daanaka chaque jour rek su ma xëyee waa dama ko doon envoyé revue de presse bi. Chaque jour su ma xëyee dama ko koy envoyé comme ni ma koy partagé ci WhatsApp bi. Heure bu ma envoyé rek mu tontu ma. Ndeysaan, ku baax, ku baax, ku baax, waaw, ku baax. Démb la faatu nag, démb la faatu ci suba gi, ci fajar gi. Mu ngi woy ci turu jëwrin Ndagga Mbàkke. Bërki démb rek ay 9 heures ñu ngi wax. Moo tax démb ba ma ko envoyé, ba ma partagé revue de presse bi, tontuwul, tontuwul ba 10 heures, affaire bi xaw maa jaaxal. Donc di ñaan Yàlla xare ko ci àjjana gën a kawe, moom Ndagga Mbàkke, ku baax, waaw, koo xamante ni Gosaas gépp a seede ak mbaaxam, Gosaas gépp. Waaw, mën nañ ni daal Gosaas en deuil, waaw, ndax ku baax moo wàññeeku. Ñu ngi koy jaale mbokk yi ñëpp rek, waaw, ñu ngi koy jaale mbokk yëpp, waaw. Ndagga Mbàkke ku baax waay, ñu ngi koy jaale mbokk yëpp. Waaw kay mbokk yi, ñu wax rek ni leen suba incha Allah tamit ci la tour de famille bi fas yéene am ca Pirum Ndëri. Donc ñu ñaanal ci suñu waajur wu jigéen ak suñu waajur wu góor. Donc ñu ngi koy wax ñëpp, di jaajëfal bu baax a baax Serigne Abdou Salam Sarr. Waaw, moom lu mu dégg rek loo xamante ne lu xew ci man la, daf may daal di da koy àndee ak man ci fànn yëpp. Waaw, moo xam wax ci téléphone, moo xam yëkkati koppar joxe, moom lu xew rek daf koy ànd ak man ci fànn yëpp. Maa ngi koy jaajëfal bu baax a baax a baax. Soppay Fall Damel, maa ngi leen di nuyu yéen itam, di leen jaajëfal. Waaw, mbaxal mi wax naa leen dañ koy àndee man ak yéen. Jaajëfal naa leen bu baax a baax, jox leen seen wàccuwaay, dellu itam kontaane leen. Waaw mbokk yi, bëgg naa tamit tam lim ñëpp ñu commentaire. Loolu moom daf may neex. Waaw, daf may neex, daf may neex ndax ni ngeen di commentaire revue de presse bi, di ko dooleel, di ko partager, loolu lu am solo la. Big naa ci yéen bu baax a baax a baax. Ayca ñu dem seeti xalaas maa waaru. Ayca, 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 ayca. Booy bi dañ koo jiiñ viol ba noppi daal di ko tëj ci rakkam bu am 5 ans. Déglu leen, déglu leen lépp ak wujju yaayam bi la. Teewlu leen daal ndax moom la wala.
Sëñ Fallou Fall presque baye boo ma ne maa ko tudd. Sëñ Fallou ak i magam maa leen tudd ca Grand Yoff. Saa yu ñu amaan xew damay dem togg gaa yëpp maa ko yor. Sama sëriñ nekk xaritu papay Fallou, ñu nekk ñoom ñëpp ba def association. Yàlla def ñu nekk fa, tubaarkàlla macha Allah, ba ñuy jële yaayam sama seeni nopp, seen yaay bi ko seen bàyyi jëlee, tubaarkàlla macha Allah, damaa fekk lu bari nag. Bu mu koy jël, Yàlla xam na ne amul dara. Mu ànd ak faama ñuy jóg di daanu ci pantere lañ ko wàcce woon. Pantere ba soo fa duggee da ngay tànkam yi ci biti lay ne. Yaa ngi dégg, mu ñëw ànd ak moom, ànd ak moom Ànd ak moom ak njabootam ba Yàlla def sama jëkkër gis fii kër. Yàlla ubbil ko buntu nag, tubaarkàlla macha Allah. Yàlla indi ko, Yàlla gis sama jëkkër gis kër gi. Mu ne ko diw, mën naa, mu ne ko kër gi day jaay, ñëwal jënd ko, yaa ngi xaalis, luyaas bi dafa metti, nangam nangam nangam. Ba mu ñëw jënd kër gi. Keroog bu ñuy jënd kër gi ba di bay waaj a tox si, maa togg laax bi ci kër gi. Maa togg laax bi ci kër gi, mu boot, mu yore sëñ Saaliw, muy liir bu tuuti. Ñu ñëw, bi ñu ñëwee, wax dëgg Yàlla nag, Faal mu ànd ak njabootam nag ak soxnaam, ñuy tëb di daanu, tubaarkàlla macha Allah. Su Yàlla defee Tabaski jot wala Korite, mbedd mi yëpp kenn du ko wale, kenn ku ci nekk bu ñu jullee ba pare dina dugg sa kër buux la. Ñuy demee noonu di demee noonu ba Yàlla def Faama nelaw. Bi mu nelawee, ñu jël tantam, jël dugal ko ci kër gi. Ñu nekk nag, ñu nekk, ñu nekk, waaye xale yi subir nañu conséquence boo xamante ni bii, tubaarkàlla macha Allah, képp koo xamante ni génn nga ci mbedd mi rek, sa xol dina jeex, sa xol dina metti. Jeyna ba Jeyna bi muy sëyi, dañ ko dafa muuroo kolom rek daw. Keneen ki moom muuru na sax dem. Ummi Faal sëyi woon, tubaarkàlla macha Allah, bi mu sëyee, Yàlla def sëy ba antuwul, mu ñibbisiwaat ci biir kër gi, fekk fi Fàllu ak Baye Zal. Mu jël magam tukki, mu jël néegu magam bi, fekk jabar yu mag ji dem na, wax na dem na. Léegi bi mu demee, mu jël néeg bi, nekk fi, nekk fi ba mu yàgg, tante ji boole kook papa ji, ni ko day ñëw ci saal bi, te saal bi waru fee dugg, day dem ci sama waañ, te sama waañ waru faa dugg. Ummi waa Ummi. Léegi ñu jaxase jaxase ba xale bi, ba papa ji génne Ummi. Bu Ummi génnee, daal di ñëw fii ci suñu kër. Fii la ne. Ba mu nekkee fii ci suñu kër, Fàllu moom, ñu ni ko Fàllu, mu ne na am, ñu ni ko kii de soo moytuwulee, ah, du baax, ndax kii li mu lay yuuxul di la waxal, te du doon benn bés, du doon ñaar, du doon ñett, du doon ñeent. Toujours bu Yàlla sàkk, day sàkk benn jour rek, benn ci weer wi, ñaari fan, ñaari yoon, ñetti yoon, mu yuuxu ni mi ngi violé sama doom. Mais ñii njëkk a dem, man damay xëy dem marché, mais ñii njëkk a dem, bu ñu demee dañ ko naan: waa léegi viol bi, ana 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 li fi dara ji, wala ana lii, ana laa. Bu ko defee mu ubbi affaire xale bi. Ah, tuub naa de, wala loolu war ma ko wax. Waaw, bu ko defee nit ñi ko ñu def fii, gis ñu fi dara. Mu daal di ni baax na, bàyyi ba keroog bi nga xamante ni bii mi ngi yóbbu Fàllu police. Keroog boobu bi ñu demee, ñun yaakaaroon nañ ne sax Fàllu kenn du ko tëj, ndax Fàllu ku baax la, xale bu yaru la, xale bu am jom, xale boo xamante ni bii bu bàyyee njàngam, Yàlla ak rakkam a tax mu bàyyi njàngam. Ndax rakk ji Fàllu, Baye Zal, Fàllu bu demee, Baye Zal du lekk, du naan. Mu xool lool ci njàng mi, daal ne léegi nag man damay defi kii, damay defi lii, damay dem def journal yi. Ànd na ba tàyyi ak Souleymane sama doom, ñu dem defi. Buy dem day sañ sa comme ni muy jàngee, doo saagam. Suy wàcc di ñëw, doo xam sax kii dafa demoon pour dem wuti ji liggéey wala dara. Bu ñëwee, rakk ji lay jël jox ko, ni ko am, demal jënd loo lekk, demal jënd lii, demal jënd lii, demal jënd laa. Yaa ngi dégg? Fàllu bu ñu waxee ne dafa violé, violé wul tey, violé wul ëllëg. Ndax li tax ma wax loolu mooy Yàlla dafa def mu nekk koo xamante ni kii dafa am kersa, dafa am kersa, dafa am kersa. Man saa yu ma Fàllu di xool, barki Seydina Mohamed, musul ñu suñu bët yi ñu jàkkaarloo. Day julli, day jàpp, tuxul, naanul, deful yëfu waga, deful dara. Silwi sa ci boppam nag, macha Allah. Waaye saa yu toogaan rek dina ko wax ne ko yow doo tekki. Tante ji, yow doo mus a tekki, yow bis bu ma la dëjee fi ma la dëj, bis bu ma la dëjee fi ma la dëj, doo tekki. Waaw, boobu nag bi affaire boobu amee nag la affaire bi commencé ñëw nag: violé nga sama doom, def nga nii sama doom, nangam nangam nga sama doom, def nga naaki nii sama doom. Ñu jël.
Bii nii nekkul première fois.
Dem nañ chef de quartier. Bi ñu leen yóbboo chef de quartier, chef de mu ni dafay violé sama doom. Chef de quartier bi ne ko ah, ñu wax, xam nga xale bu ñëwee, rakk ji la ko jëkk a jiiñ de, Baye Zal. Baye Zal moo tax ñu dem foofu, ñu woo leen foofu. Bi ñu demee ba ñu ni kii Fallou, Baye Zal, yow yaa def li ñu lay wax. Baye Zal ni defuma ko.
Yaa ngi dégg? Ñu mu daal di xam nga xale boo ko saaga wala nga dóor ko, moom lu mu man rek la lay wax. Mu daal di jóg ak rakam, xolam jeex na, mu jóg ak rakam daal di dem. Ñu ne ko di nga xam ne yow ñun ak yow la. Pas chef de quartier bi ni ko léegi comme dañoo violé sa doom, demal nga def certificat médical. Mu ne nañ ma may ndax damaa am xew.
Ci ku ñu violé sa doom.
Waaw, ku ñu violé sa doom. Mu ne damaa am xew, may leen ma, jëkkëram a ngi toog de, may leen ma ba ma dem xew ba ñëw, su ma ñëwee ma doog a lijjanti lii. Chef de quartier bi ni ko yow sa doom du dañ koo violé, te da ngaa wax dañ koo violé, demal nga wutali sa doom certificat médical. Mu ne nañ koo may, jëkkër ji ne may leen ko ndax dañoo am xew Mbuur. Affaire bi sedd na noonu. Ba mu ñëwaatee nag la defaat li muy def nag, yóbbu xale bi ci yoon, yóbbu xale bi ci yoon. Waaye ko Fallou, Yàlla xam na ko ak yonent bi jëmmi Sëriñ Tuubaa ni jarul yuuxu de. Fallou dina génn ci jàmm, dina génn ci salaam, ndax ndeyam da koo liggéey, ndeyam da koo liggéey. Baayam nag tubaarkàlla macha Allah da leen a bëggoon a bëgg bëgg ba nga ne li seen yaay toggee ceebu dara sax ñun dem ni ko papa ñun de li mun ñu ko lekk, di yëkkat ku ne 100 dem leen ngeen jënd ci rek sow. Bëgg ay njabootam ci biir xolam bi, barki yonent bu tedd ba ci Medina. Faama yaayam di togg ci mbana di yekk ci booli. Billahi wallahi taala ñëpp daan lekk ci kër Faama Fall, ñëpp ci daan lekk ci kër Faama Fall. Bañ na ko ba sunu kër dañ daan def, xam nga koy dem bay defanteel, soo toggee yàq mu togg indi, ngeen bokk benn benn ndab, kooku xam ngeen ay mbokk ngeen, ay mbokk ngeen. Man daal li may ñaan mooy nan ñu Yàlla dimbali ci Fàllu mu génn ci jàmm ak salaam. Am na tontine bu nu bokkoon, 100 000 la woon, defe naa ak fanweer. Bi ñu dugalee Fàllu kaso la waa koñ bépp mànkoo ni natt bi nañ ko teggi jël ci avocat. Ñu daal di teggi natt ba jël 70 000 ya dugal ci avocat. Avocat ba bi ñuy dem man mii ci laa ànd. Bañ demee avocat boobu moo nekk ak moom ba léegi. Kon ñuy ñaan ci kattanu Yàlla baaxu Mouhamed Fallou fee mu ne yal na ko fi Yàlla génne, dimbali leen ñuy am avocat bu baax a baax a baax boo xamante ni bu ànd ak sunu avocat bi, ndax suñu avocat bi jàmbaar la, ndax bañ ko tëjee ba tey moom ñoo ànd. Kon ñi ngi ñaan képp koo xam ne mën na noo dimbali mu dimbali na. Gis nga sunu fii nag dañ koo miine, fii dañ koo miine, kenn amul droit dox sa tànk te solo daal. Gàllaaj yi bari na. Bañ ne suba la Fallou di dem rek ci guddi gi, ñun xam nga ñun dañoo tëdd, waaye am na ñoo xam ne ñi ngi nekk ci mbedd mi di nekk ci mbedd mi, gis nañ la mu dugal ci biir këram. Waaw, gis nañ la mu dugal ci biir këram. Mystique moom boo xoolee fii ba fii ay gàllaaj la, fii ba fii ay gàllaaj la. Kon moom dafa war a seetaat boppam, seetaat xelam, xool ne kii doomu jàmbur la te yaayam dundul, baayam moom tamit ku ñu ubbiwul doo mën a génn. Kon na xoolaat boppam te xamante ni bii àdduna bii loo ciy def rek na rafet.